Bépp ñaan boo xam ne jox nañ la ko mu tàmbalee kun bismillahi rahmaani rahim, jàpp na du njabar. Bismillahi rahmaani rahim dafa tàqale kook njabar.
Dëgg la.
Bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla bu màgg wi. Arrahmaani aj yërmaande gi nga xam si daj na ci àddina bépp, arrahimi yërëmaa kon ci àllaaxira. Borom yërmaande ji saw ji ci àllaaxira. Lii nga xam ne si yaa ngi koy def jiital ci Yàlla nu mu nekkee njabar, te bu lee njabar sayaatin ngay jiital.
Waaw.
Kon mënta nekk. Tamima buñ koy wax mooy lan? Mooy ñoom biñ daan jëfandikoo di jël ay bant di ko takk, ay xor di ko takk, wala ay tëni kepp di ko takk. Yooyu yëpp dafa dugg ci tamima wala ay yax. Loolu mooy tam dafa dugg ci tamima. Waaye bu fekkee ne nag ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a génn. Mooy jamono ji nga xam ne si dañ koo catu ba mëntoon a génn këram. Sunu borom wàcceel ko wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin. Bi mu ko jàngee ci la yaramu bàyyi. Boole ci axonsu bi kalimatillahi attaamaati min kulli seytaani haamati wa min kulli aynin laamatin. Woo saxaaba yëpp ba ñëw. Mu ne digal naa leen ko saa boo leen xëyee dee leen ko wax ñetti yoon. Yàlla suñu borom dana leen musal ci ayu bët ak ayu làmmiñ.
Dëgg la.
Ibnu Abbas bi mu yoree ay doom yoo xam ne ay tuut tànk lañ mënaguñoo wax, nan la ko def? Da koo bind jox leen ko ñu takk, te ci jamono yonent bi la.
Dëgg la.
Ndax bu araamoon dana ko def?
Déedéet.
Te mooy saxaaba bi ëpp lum solo ci xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñoom ñiy dàq ñaan dañuy solo ay xadisam. Beneen bi ci toppaat, yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam, bi ko saytaane duggoo ba nga xam ne si yàq na aw yaramam ba mu nëb ba saxe bañ sànni ko, Yàlla sunu borom ba mu ko bëggee saafara lan la wax? Urkut bi rijlika haasa muxtasilun baaridun wa saraabun. Gëddal suuf si am ndox dana ci ball nga naan ci raaj saw yaram wér. Xanaa li ngay naan di raay saw yaram loolu saafara la.
Kon maanaam sëñ bi su ma la déggee mooy ñiy wax ne njabar dafa xaraam, non ñaan sax la ñuy wax ndax ñoom du ñu séparer njabar ak ñaan. Ñaan Waaw.
Gis nga sama kër gi ni mu toll. Ku ma ci indil benn aayab alquran.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Leeral ko ba mu leer naññ. Wallahi alazim ma may la sama kër gi.
Kon ñàkk a xam moo leen jàpp wala ñàkk a Ñàkk a jàng.
xam nañ de. Nee na xam nañ, jàng nañ. Dafa am politique buñ jiital bu ñuy doxal. Dëgg-dëgg xaqiidatu islam dafa nekkul ci seen xol yi.
Nekkul ci ñoom, dëgg la.
Dëgg-dëgg islam nekkul ci seen xol yi. Parce que seetaan naa ci benn waay keroog mu daan ne moom du takk du sangu. Finalement ma seetaanaat beneen émission boo xam mi ngi naan wàqin boo ko bindee xaw ma in yaakaaru boole ko xobum xay nga sangoo ko. Léegi sax kareel nañ ko benn émission bu muy def RTS. Da nga naan kon kii est-ce que jar naa tontu, parce que moo wax lii tey yi ni suba mu waxaat lii nii.
Dëgg la.
Jar a tontu. Bu fekkee ne ci li ngay wax ci wàllum sarax bi dafa ñëw ci alxuraan mu leer naññi. Boo demee ci Fatiha, suratul 1 2, 1 mooy Fatiha, 2 moom mooy Baqara.
Mooy Baqara.
Yàlla sunu borom ma ngi fay nettali benn histoire ci yonente Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ak waa bani Israël bi ñu reyee seen buur bi. Yàlla sunu Baqara lan lay firi? Mooy aw nag. Psychologiquement nag ban important la am ci alxuraan?
Dëgg la.
Ban important? Parce que ab histoire la la bëgg a nettali foofu. Biñ ñëwee ci yonente Yàlla Moussa ne kii Yàllaa ko yónni, nañ ko laaj suñu mbokk bi kan moo ko rey, lan la leen wax? Da ngeen di wut aw nag. Gaa yi daan ne ko yow da ngaa dof wala lan, ñu lay wax suñu mbokk mu ñu rey nga ñu jënd aw nag, lan la wax? Qaalu a'uusu billahi ana akuna minal jaahilina. Yàlla na ma Yàlla suñu borom musal ma doon nit ku réer. Parce que moom làmboo nag xam-xamu baatin. Lim gis ci ñoom ba digal leen ay tegtal xam na ko. Waaye ñoom kumpala ci ñoom parce que xamuñu lim làmboo moom. Waaye bu fekkee ne dañ koo tënk ci wàllum xel, kon da nga naan est-ce que kon kii ab yonent la? Parce que mënoon naa fëgg néew bi rek daan ne ko kan moo la rey, ma daal di wax. Waaye dafa am ay sabab ci alquran bi mu naan fattabaxa sababan hatta isa balaqa bayna zudayni wajada min duniha qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan.
Dëgg la.
Sabab yooyu moom la jëfandikoo. Bi mu leen waxee aw nag, bañ demee ba diisoo ñëw na ko nag wu mel nan, lan la leen wax? Laa faaridun wala bikrun awaanun bayna saalika faf'alu maa tu'maruuna. Bañ góor góorloo ba am nag wa ba ñëw da koo rey, jël ndawal ga saraxe ko, jël geen ga dóor ci néew ba, néew bi daal di jug daane diw doomi diw moom rey.
Allahu akbar.
Sarax bu mën a dekkil ab néew ba mu jug wax soxlaam tëddaat. Alquran indi ko mu leer naññ, yow nga bëgg a ñëw daal di koy dàq ngir lan?
Ñàkk a xam.
Ngir bëgg a darajaal sa bopp, ngir bëgg a yëkkati sa bopp, ngir bëgg ñu xam la, ràññee la. Gis nga tey jii nii bu la kenn xamutoon, nga xëy xëy def benn émission saaga kilifa yi fi yëpp Sénégal, léegi ñu bàyyi la xel, ñu tàmbalaa bàyyi xel. Parce que stratégie boobu la mooy ñëw fekk lu fi nekkoon nga bëgg ko fay jël indi fi leneen, faaw ñu bàyyi la xel di la siifur.
Dëgg la.
Da ngay dem ba da ngay génn ci méthode boobu nekk ci beneen méthode. Loolu moom moo leen dal.
Moo leen dal.
Ba ci riwaayaat yi am nañu ne néew bi dañ koo suuloon ba ci biir suuf, ci biir arme, ci kaw armeel bi, ci kaw bàmmeel bi lañ dóor mu jug. Loolu yéenun maanaa. Hadis boobu daif la.
Dëgg la.
Ban mooy saxi bi nga xam ne avant ñuy denc néew bi jël nañ geen gi dóor ko ko mu jug daan ne diw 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 moom rey.
Dëgg la.
Léegi loolu leer nañ, ab sarax a ngi noonu.
Waaw.
Laaj weexal nga waxaat. Yàgg naa kaa wax ci samay émission. Abu Saïd al Xudri dañoo mas a tukki. Biñ masee tukki dal ci dëkk buur boo xam ne si ay yéefar lañ. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Islaam àggagut ci ñoom. Far Yàlla dogal buur bi jaan daal di koy matt. Ñu wër ba sonn amuñ ko ko lugg. Ñoom biñ ñëwee nanguñ leen a may ñu naan, nanguñ leen a may ñu lekk. Ñu yéene leen seen xiif geeg marga ñu dee ci. Far fekk na maanaam seen buuru dëkk la war a saafara jàngoroom ci ñoom la ne.
Ci ñoom la ne.
Ñu ñëw daal ne ko dañoo bëgg maanaam nga luggal ñu ko, parce que dafa am ku leen gis daan nit Muhammad yaa nga ne tey ñoo dem ci ñoom xool ba xam.
Dëgg la.
Bañ demee laaj leen ndax mën ngeen koo faj, Abu Saïd al-Xudri yi moom moo jël engagement am daan ne naam. Waaw, mën nañ koo faj. Hadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari, mi ngi ci Sahihul Muslim, buñ demee fekk ko fa. Lan la leen laaj bi ko buur bi nekk bismillah luggal, bi mu ne koo luggal dana ko déet, da ngeen ñuy fay ba noppi ñu door kee lugg pour weexal gi. Riwaayaat boo ko déggee mooy nettalikat. Ñenn ci nettalikat yi nee nañ 5000 xar lañ leen weexal, ñenn ñi ne 1000 xar, ñenn ñi ne 27 xar. Waaye li ëpp ci nettalikat yi 27 xar lañ wax.
Dëgg la.
Bari nañ, ñii nee nañ 1000, ñu bari wax nañ 1000, ñu bari wax nañ nangam, ñu bari wax nañ nangam. Waaye liñ gën a mën a jàpp mooy 27 xar lañ yëkkati weexal leen ko, mu saafara ko ci lan la ko saafara? Ci Faatiha.
Ci Faatihatul Kitaab.
Léegi Alxuraan nga bëgg a dàq daan ne mooy maanaam loolu taxu koo jóg.
Dëgg la.
Am ku jugee fële mbërum làmb moo xam ne si moom ñaanlu na ba bayraam ak yëpp ma da daan sekkee yëpp nit ñi xam ko ci. Ñaanloo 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 ba àgg ci maanaam feere carrière am, gaa yooyu convaincre ko mu dugg ci seenu kuréel. Jataay bu mu toog tamit bëgg a dàqaale ñaan te amul benn argument bu mën a indi.
Dëgg la.
Borom baax la. Mais dafa am lavage cerveau buñ ko defal boo xam dafa waroon a toog ab diir gëstu. Jàngat bañ a yem ci kenn. Kuy borom xam-xam mu woo la soxla ci yow ay argument yu leer naññi.
Dëgg la.
Mu ne Alxuraan bi ñu koy bind maanaam jàng moo ko tax a jóg. Kon li nga koy bind di ko saafara woo di ko sangoo koy moom jàng ko benn yoon.
Waaw.
Léegi muuma bi nan la koy jàngee?
Waaw, doy na waar.
Ki tëx ki baa mu gumba nan la koy jàngee?
Doy na waar.
Dafa am loo xam ne si lii moom moo koy mottali. Lii.
Dëgg la.
Ki yor àndandoo rab baykat di kat di demal hôpital mënuñ la koo fajal. Ñaata yoon ci Sénégal gii, ñaata yoon lañ gis koo xam yor na àndandoo rab bay kaddi kaddi ba dof yor yi sagaram, ñu xëy xëy gis ko mu wér pelek. Alxuraan lañ jël maanaam am ci yoo xam ne si ci loolu lay dox. Dinaa ko maye. Qul uhiya ilayya annahu stamaha nafaru min al jinni fa qaalu inna samihna qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahadan. Ba mu jeex aaya bu nekk nga dugal ci wasamaa wa taariq nga bind ci ñaar. Benn bi nga sangoo ko juróom-ñaari fan, benn bi nga takk ko. Àndandoo rab boo am bu lay yàqal da lay wan ginnaaw. Ku yori rab bay kaddi kaddi boo ko defalee rab ya bàyyi.
Jërëjëf. Macha Allah.
Ba ci jigéen bu mënta am borom kër bu ko defee ala kulli xaalin nan am borom kër.
Allahu akbar.
Ala kulli xaalin.
Dëgg la.
Ba ci jigéen bu mënta am doom.
Macha Allah.
Yooyu yëpp xam-xam Alxuraan la nga bëgg ko wan ginnaaw. Pour lan?
Macha Allah.
Kooku dañ ko waroon a woowaat ba mu ñëw. Ñu ne ko pees bii bul ci tàbbi.
Dëgg la.
Xoolal ñi lay jéem a convaincre ci liñ nekk. Ba xam am nañ cofeel ci nit Yàlla yi fi nekk am déet. Dañ leen a wan ginnaaw ginnaawal leen. Xoolal erreur bi ñu def barki Demoo Njaay. Lu toll ci weeru koor nga dogloo nit ñi maanaam bisub dimanche.
Allahu akbar.
Dogloo ñaata millions yi doomi aadama.
Doy na waar.
Ci lan bëgg a yëkkati ko képp ak bëgg ñu ràññee leen.
Wallaay ndeysaan.
Ak i parparloo ki beddeeku.
Wallaay.
Di sas ay kuréel yu kenn xamut. Màkka ga ñuy sukkandiku ñoom ñoo xëyaat daan ne dañoo juum. Gisuñu weer wi dimanche. Ne altine la woon.
Allahu akbar. Est-ce que.
Ñaata doomu aadama la ñu dogloo wariloo.
Laa ilaha illallah. Lu doy waar.
Lépp ci ay affaires yi parparloo ki beddi konte lu ko fi jar. Innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Buñ gëmee Yàlla nañ dëggal baat boobu ci seen xol.
Mooy dëgg.
Bu fekkee ne ci wàllum biddiw doomu aadama bi. Amul benn doomu aadama boo xam ne si mën nga koo liggéey jàpp ko. Ci loo sukkandikuwul ci wàllum biddiwam. Muy ilmu nujum. Day dugg ci wàllum seet. Ilmu nujum faaw maanaam nga dugg ca, ndaxte doomu aadama bu nekk, parce que seetaan naa benn sëriñum ñaankat, damay tudd turam, Ahmed Cissé, daal di koy invité ci live am, mais sëriñ bi duma ko tudd. Bi mu ko invité ci live am, mu ne rawxaan lu jafe la. Boo indoon 10 personnes jàppal ne kenn moom moo ko ci am. Loolu njuumte la. Dox doomu aadama buy dox ci kaw suuf am nga rawxaan.
Am nga rawxaan.
Doomu aadama buy dox ci kaw suuf am nga rawxaan.
Est-ce que.
Dana am rawxaanu kaw, dana am rawxaanu suuf. Biddiw bu ci nekk tamit am na rawxaan bu muy composé ci yooyu nga xam ne si ñoom ñaar ñooy génnandoo, ñooy duggandoo. Ñoo bokk bis ba.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne dañoo ñëw ci wàllum ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw.
Xam-xamu biddiw.
Ci nga mën a sukkandiku fal nit ki. Ci nga mën a sukkandiku yëkkati doomu aadama bi. Ci nga maanaam taalibu doomu aadama mën nga koo fay. Ba nit ki lu mu amoon da koy ñàkk. Ay jafe-jafeem di bari, ay xat-xatam di gën a yokk te du mën a dellu ginnaaw parce que dañ koo jekku ci asraar.
Dëgg la.
Lu jafe la nag pour nit maîtriser ko. Xam-xam bu jafe-jafe la. Moo gën a jafe ci asraar. Muy xam-xamu biddiw.
Dëgg la.
Biddiw yi 12 biddiw la ak ñaar. 12 biddiw ak ñaar. Ilmu nujum dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Dafa am yoo xam dafay dox ci waxtu julli yi. Am yoo xam dafay dox ci jant bi ak weer wi. Moom la Mor Astou Touré xam-xam boobu la làmboo. Benn waaye dafa ma posé question, dama yéen ñaar ko mën a ku raw ci wàllum xalmu nujum. Man kii du sama morom. Domaine yi dañoo bokkut. Bu ñëwee di ci weranteeg man wala mu ciy débat ak man, dañ koo war a yedd. Parce que domaine bi mu jàng man jànguma ko.
Dëgg la.
Néew naa ci xam-xam, du ci sama morom.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu baax a baax. Waaw, gis na bu fekkee ne ci wàllum biddiw yi. Biddiw yi 10 yii la, 12.
12.
Waaw, xamlu, zawru, jawsaaw, zartaan, asaddu, zunbalatu, misaan, aqrabu, xawsu, jaddiyu, dalwu, xuut. Léegi bu fekkee ne rawxaan yi nga xam si moom lañu àndal, ahmar, sawbaxatu, burxaan, murra, masabu, burxaan, sawbaxatu, ahmar, zamharosin, maymuna, maymuna, samharosin.
Allahu akbar. Te bu ne am na ci lu muy dox.
Bu ci nekk dafa am ci lu muy dox.
Dëgg la.
Mooy rawxaan yi nga xam si doomu aadama yi da koy amee. Bu ci nekk rek am na boo xam si doomu aadama bi amee na ko. Doomu aadama yépp ko am. Bu fekkee ne seen loolu rawxaanu suuf yi la, bu fekkee ne rawxaanu kaw yi mu ne samsa yaa iilu, xana yaa iilu, mika iilu, jabra yaa iilu, rawxa yaa iilu, mika iilu, xana yaa iilu, samsa yaa iilu, sarfa yaa iilu, kasfa yaa iilu, kasfa yaa iilu, ñëwaat ci sarfa yaa iilu.
Allahu akbar.
Rawxaan bu nekk nag ak cuuraay ba kay not.
Waaw.
Bala nga bëgg mu am ko ba tey jii nii da koo indi.
Waaw.
Sandal ahmal, xoromful, jaawiya, kabaaba, zandros, jaawiya, xoromful, sandal ahmar, mustaka, asan anbari, asan anbari, mustaka. Da ci am rawxaan yoo xam ñoo bokk ay cuuraay. Am yoo xam ne si ñoom ñoo bokk ay rawxaan.
Dëgg la.
Bul sukkandiku ci mika malaayka yi. Malaayka yi kenn mën laa wax ab limam.
Macha Allah.
Waaye malaayka bu nekk ak biddiw ba muy composé.
Ak biddiw.
Léegi lii nag biddiw yi, bu ci nekk dafa am bis ba muy génn. Bis boobu bu ci génnee benn une heure de temps lay am ci jaww ji daal di duggaat.
Dëgg la.
Muy bëccëg muy guddi lépp biddiw yi dañuy génn. Am na ñoo xam ne dañoo sukkandiku jàpp ne maanaam timis bu jotee ci lay biddiw yi dugg, bu fajar jotee ci lay biddiw yi demaat. Déedéet.
Dëgg la.
Ba ci nii may wax naaju lu mu tàng tàng tàng, biddiw yaa ngi dox ci kaw jaww ji.
Dëgg la.
Dafa fekk ne jëmmi jant bi moom moo maanaam leeraayu jant bi moom moo leen xaw a muur ba gisoo leen. Guddi gi la ñuy fës waaye 24 heures ci 24 dañuy dox. Biddiw bu ci nekk bis bu set dana génn ñaari yoon. Bu génnee benn une heure temps lay am duggaat kaw kabam, muy xutaarit wala mariq wala suxal. Yooyu ñooy génn di am 6 heures de temps, 7 heures de temps daal di duggaat.
Dëgg la.
Am yoo xam ne saatul ula la ñuy génn, muy ginnaaw julli timis gi ba noppi wala ginnaaw julli fajar gi. Loolu lépp da ngay seet mën a xam kii ban waxtu lay génn. Boo doon noobal nit tey jii nii ba xam maanaam ka ngay nooblu turam ak turu yaayam, ba xool ko da nga xam biddiwam ban waxtu lay génn ak ban waxtu lay dugg. Waxtu wa muy génn ca nga koy liggéey mën a jàpp ko.
Ca nga koy liggéey.
Doon ba ci football nii laa xam ne ba ci football. Am na ci temps boo xam ne si jëmmi temps boo xam ne si rawxaan yi ci génn da nga ko xam.
Dëgg la.
Rawxaan boobu dana am lum soxla. Ñaar lam soxla nag ñaari maanaam ñaar yooyu di dajee bu ko ci def mën ngaa am ndam. Ñoom ñaar ñëpp buñ ko defandoo mën nañoo niil.
Dëgg la.
Xam ak si niil lay doon boobaa. Parce que ku ci nekk maanaam jënd nga rawxaan bi.
Macha Allah.
Léegi nag boo ci doon liggéey tey yi ci noo ba xam ndaw si maanaam biddiw ban waxtu lay génn ban waxtu lay dugg, bu fekkoon dañ ne la 4 heures ci guddi, maanaam waroo nelaw parce que nit dafa yëkkati ñaqam jox la ko pour ay aajoom faju.
Dëgg la.
Waroo nelaw te ay aajoom fajuwut.
Dëgg la.
Waxtu woowu ca nga war a jug liggéey ko ca waxtu woowu noonu boo koy liggéey muy jàpp.
Macha Allah.
Ala kulli xaalin. Boo ca bëggee dofloo nit mën nga ko caa dofloo. Doomu aadama bu nekk nag am na bisam. Bis boo xam si moom la war di génn bu fekkee ne day lijjanti dara, moo xam muy lijjanti kayit wala kër wala oto wala maanaam projet yoo xam mi ngi koy lijjanti, na fexee xam bisam dem gëstu ji ko.
Dëgg la.
Ba ci doomu aadama bu nekk rawxaan bi nga xam si moom lay àndal, rawxaan bi dana wax ban jaara la soxla, muy jaaro xaalis wala përëm wala or, dana la ko wax. Cuuraay bi nga xam si moom lay soxla nga di ko jëfandikoo dala koy wax. Parce que rawxaan bu nekk ñetti cuuraay lay soxla, cuuraay yooyu da nga koy composé mélangé ko mu doon benn nga di ko faral di sóoroo.
Dëgg la.
Saa boo koy sóoroo da ngay gis say mbiri bopp, say mbir di dox bu baax a baax a baax.
Est-ce que Macha Allah.
bu baax a baax a baax. Gis nga Moussa, asraar boo ko jekkoo dëgg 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 dëgg, li ngay bind di jox jaam xam nga lan lay doon? Noob wala loo xam ne si maanaam ku ay rab jàpp wala ku dof Daanaka loolu moom mooy ittiwoo. Waaye bu fekkee luy doxal ay biir doomu aadama, mën ngaa sukkandiku ci cuuraay yi.
Ci cuuraay yi, macha Allah.
Ba ci ay liggéey ak yépp, cuuraay yi da koy toj.
Macha Allah.
Ala kulli xaalin, ñaan lu ama am la. Waaye dañoo toll ci guddi yoo xam ne jàppal ne 1 million de personnes ñi ngi yëngu ci wàllum ñaan.
Dëgg la.
Bari na ci ay boromi xam-xam lool, waaye bari na ci ñoo xam ne ma Yàlla suñu borom jéggal.
Tappale rek.
Business moo leen ci dugal.
Wallaay, business bi rek moo leen ci dugal. Wallaay.
Waaye damay wax ne àdduna bi ak teraanga, lu mu neex neex, nga tëdd benn jour, benn jour, benn guddi, nga xalaat ba bàmmeel, fitna yee ca ne, xat-xat yee ca nekk ak tartar yee ca ne, lan moo la mën a jox mbugal moomu? Say jëf.
Allahu akbar, say jëf rek, waaw.
Lan moo la mën a muccal ci loolu? Say jëf. Ki nga xam ne si nag mi ngi dund te xalaatu dee, bàyyi ko xel, kooku lu ñaaw lu mu def da koy xeeb.
Wallaay, dëgg la.
Lu ñaaw lu mu mën def da koy xeeb, parce que benn dërëm bu ci nekk, buñ ne laa yowmal xiyaam danañ la laaj fan nga ko jëlee, benn dërëm bu nekk ak fan nga ko dugal. Nga àttana doo doomu aadama bi encaissé ci moom ay millions.
Millions.
Fexe koo trahir. La ilaha illallah.
Du doy waar.
Gis nga, ñaan dafa nekk lu doy waar. Rawatina àqi doomu aadama. Dafa am koo xam ne si daf ma mas a ñaanloo ci koor gii ñu génn. Benn àtte buñ ko war a def ca réewum Amérique. Ñu waxtaan ci man ak moom ba mu yëkkati weexalam yónnee ma ko. Ma ne ko taxaw bii nii du am. Maanaam dat ba ma jox, ma ne ko taxaw bi du ci am.
Est-ce que.
Ñu jëflante ci man ak moom bari ki démb, date bi ñu ko joxoon ci semaine bii la ma woo daa ne ma renvoyé waat nañ ko ba nangam. Ay kayit yu ñu war a lijjanti ca tribunal.
Waaw.
Waaye moom àtte bi rek, waaye àtte bi nag dana ci mbirum kayit la. Amut mu daan ne nag léegi nag damaa bëgg nag nga defal ma ay ñaan ci mbirum kayit, ñaat laa lay jox? Ma ne ko déedéet.
Dëgg la.
Parce que ba nga may jox ci àtte bi moo taxoon ngay wax, waaye dangaa tuddaale mbirum kayit.
Waaw.
Kon mbirum kayit yoo mën di ittiwoo jamono jii nii, dama la ko war a ñaanal te 1 franc bi gën a néew doo ma ko jox, parce que wàccoo nga ak man.
Allahu akbar.
Mu wax jëm ka, wallahi alazim, Yàlla ma tim.
Est-ce que.
Mën naa tudd turam, maam Thierno Jong la. Mi ngi nekk États-Unis.
Allahu akbar. Dëgg la.
Am na magam bu tudd fii, bu tudd Fallou Jong, boo xam mi ngi fii nii.
Dëgg la.
Tudd Fallou Jong. Nit ki maanaam ki ngay jëflanteel leel sàq àq Yàlla bi war a dox ci seen diggante yéen ñaar, àq bi war a dox seen diggante. Yow man xiyaam sunu digganteeg sunu borom yàggaluñu fa, àq yi dox sunu digganteeg sunu borom Moo ñu fa yàggal.
Macha Allah. Moo ñu fa yàggal. Dëgg la.
Gis nga tey jii nii da nga gis koo xam ne borom teraanga lay doon. Ñaanal Yàlla sunu borom wërsëgoo mu jikko. Te nga yéene ko ko. Waaye bul ko ci ñeen, xamoo num ko amee.
Dëgg la.
Nit da nga jël àqi doomi aadama, jëfandikoo ko. Yor ay bien yu dul jeex. Yàlla sunu borom bu bëggee fayul jaam ba ci àdduna, mën na laa teg tawat goo xam wala mu teg ko sag njaboot. Da nga ca dëkkee faju ba jaay sa bien yépp, sa alal jëpp di ko def ci sa yaram taw wér.
Allahu akbar.
Nga dellu ca toroxtaange. Boo yoroon ay bien yi jar milliard, mën nga koo jël laax jaay lépp ngir faj ko ci sa yaram, du mën a wér mukk.
La ilaha illallah. Est-ce que.
Loolu lu jaam bi war a bàyyi xel la. Lu jaam bi war a bàyyi xel.
Dëgg la. Macha Allah.
Wala nattu boobu wàcc say doom ngay sonn ci ñoom te duñ mën a wér.
Dëgg la.
Nit nag li war a jiitu ci moom, bañ a sàggan jëmmam ji.
Dëgg la. Suuf
Ñaan moom kum neex mën nga ko dàq, waaye njabar, liggéey doomu aadama ba jàpp, kenn mënu ko weddi.
Waaw.
Parce que Alxuraan dañu ci indi lu leer naññi. Yenent bee ñu gën ñun ñëpp.
Foofu waaw.
Te dañ koo njabar jàpp ko, kon loolu kan moo ko war a weddi?
Kenn.
Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën gi mbindeef, ci karawam ci lañ ko liggéey jàpp ko.
Allahu akbar.
Mystiquement bi ko Yàlla sunu borom di saafaraal, qul a'uuzu bi rabbil falaq la wàcc ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Mu jëfandikoo ko daal di wér. Yàlla sunu borom lan la ko ci tegal? Wallaahu yaxsimuka minan naas, man maa lay musal ci nit ñi.
Allahu akbar.
Yàlla bu demee nañ dégg wax ji, man maa lay musal ci nit ñi. Kon Yàlla sunu borom xam na ne doomu aadama yi mën nañoo lor seen borom.
Wallaay, dëgg la.
Parce que moom lu mu man am na lu maye loo xam ne si ñenn ñi mën nañ ko. Man maa lay musal, kan kay musal kay am na lu mu man. Kon ci dégg-dégg bu gàtt.
Dëgg la.
Benn aayib alquran surneb lëmm mën nga koy firi. Surneb lëmb. Ku nekk ak na nga koy déggee.
Dëgg la.
Maanaam doo firi daal ne man maa lay musal ci nit ñi de. Léegi indiwaatal maanaam xóotalaatal sa xel, lan moo tax Yàlla ne ko man maa lay musal ci nit ñi. Kon nit ñi lan moo war a nekk ci ñoom?
Dëgg la.
Ban puissance lañ amee ba Yàlla suñu borom alerte leen?
Macha Allah.
Kon sëñ Modou, dugguma la, su ma la déggee mooy wallaahu yaxsimuka mina naasi boobu nga wax noonu. Kon moo war a gën a tax doomu aadama bi wuuti kaaraange.
Ci lu wér.
Jëmu boppam.
Ci lu wér, parce que wallaahu yaxsimuka mina naas am na ñu ko génnee ci alquran, donte mi ngi ci biir alquran. Ndax Yàlla su borom dafa wax yonent bi man maa lay musal ci nit ñi. Léegi nag lan lañ def yonent ba Yàlla su borom wax ko loolu? Dañ koo njabar daal di koy jàpp. Kon yow li nga ci war a déggee, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun nitu ordinaire yi buñ jugal ci suñ bopp, buñ ñu jugalee lor ñu.
Dëgg la.
Ba ci bët bu ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ayu bët ak ayu bët ak ayu làmmiñ, lan la yonent bi wax? Walaw kaana say un saabaxa al qadra sabaqatun aynu. Mu ne bu fekkoon ne am na lenn luy njëkkanteeku dogal, mu ne kon bët lay doon. Mu ne alxaynul xaq, yonent bi daan ne bët lu am la. Te yonent bi moo ne ku ma fenal te tay ko keroog yomal xiyam sawara nga jëm.
Allahu akbar.
Alxaynul xaq, mu ne bët lu am la. Te ñëwaat na ci alquran. Yonente Yàlla Yaquba ay jamonoom doomam yi ñoo dàq ci àdduna bi. Ba ñuy dem Misra di wuti ak dund, parce que jamono jooju bekkoor dafa amoon. Ñoom rek ñoo amoon ak dund. Bi mu leen yabalee lan la leen wax? Alquran moo nettali de. Yaa baniya laa tadxulu min baabin waahidin. Yéen sama doom yi, boo leen demee bu leen dugg ci benn bunt. Wadxulu min abwaabin mutafarraqatin. Da ngeen teqalikoo, ku ci nekk na jaar ci bunt. Ngir lan? Taar bi ñu amee woon, fu ñu dajaloo nit ñi danañ leen xool, bàyyi leen xel, bàyyi leen xel ba ayu bët mën na leen a topp. Te ayu bët boobu nag moom la Yàlla su borom dogal mu wàcc ca doomam juñ naan yonente Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaha illallah.
Boroom xam-xam yi buñ koy nett dañ naan taar ba mel ne weeru fukki biddiw ak ñeent, weeru fukki guddi ak ñeent, weeru fukki fan ak ñeent. Cat topp ko nag, cat topp ko ba dugal ko ci musiba boobu. Yàlla su borom demaat ba yëkkati ko mu yilif àdduna bépp.
Est-ce que
Magam ya nga xam ne si natt ba ko Yàlla su borom di wàcce ci ñoom la ko jaarale, ñu bañ ko bañ ko tara tara tara. Ñoo mujj dem ba yenent Yàlla Yuusufa dëkk ba mu jiite. Ñoom ñi dem fa di fa wutik dund te xamuñu woon ne yenent Yuusufa moo jiite dëkk ba.
Allahu akbar.
Ndax ci juróom-ñaari atam ci lañ ko sànk ba mu nekk mag ba am 40 ans. Ci lañ gisante waatee.
Dëgg la.
Natt boobu kon yàgg na. Moo tax xàmmewuñu ko woon.
Macha allah.
Moo tax foofu ñi nga xam ne si ay kilifa lañ ci seen biir kër. Yàlla lépp lu mu def da ciy jàngale. Yow mi nga xam ne si bàyyi nga yor say doom lu toll ci 5 ba 6. Koo ci mën di bëgg bul ko fësal.
Dëgg la.
Parce que boo ko fësalee rek dana tax maanaam ñi bokkal bàyyi bañ ko.
Dëgg la.
Yamale leen ñoom ñëpp, koo ci gën di bëgg maanaam dund ko ci sa xol.
Def ko sa xol, waaw.
Def ko ci sa xol. Waaye koo fësal ne kii laa gën a bëgg ci samay doom, moo xam nga wax ko, moo xam nga wane ko, yow jàppal ne pare nga pour tas sa kër wala say doom di noonoo.
Macha allah.
Parce que moom la la alxuraan indi exemple bi foofu ci yonente Yàlla Yusufa. Baayam dafa fësaloon ne moom la gënoon a bëgg ci ay doomam. Moom la gënoon a fonk ci ay doomam. Moo tax magam yépp dañ koo bañoon.
Macha allah.
Yanquusa képp moom moo ko ci bañutoon. Yaxuusa moo ko ci bañutoon. Ndax lan? Ñoo bokk ndey ak baay. Mënu ko woon a bañ te rakkam la woon. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Léegi ginnaaw bët moom la alxuraan dem bay nettali, yonent bi indi ko ci xadis. Waaye ban yahut moo war a taxaw di ko weddi?
Waaw, vraiment.
Ah, parce que man ñii man jàppewu ma leen. Xam nga ibaadu dañoo war a xam mooy lan, mooy jaamakatu Yàlla, ibaadullah mooy jaamakatu Yàlla.
Mooy jaamukatu Yàlla.
Loolu lépp dañoo dem ba moomale ko ci seen bopp. Boo ne ibaadu seen xel ci ñoom lay dem.
Dëgg la.
Birame Souleye lan la fi wax barki démb ñu dal ci kawam? Sama yaay du jur salafis. Parce que dafa am sens bu muy waxee. Salafu saalix mooy lan? Mooy ñu baax ñi jiitu woon. Birame Souleye jubluwut a wax ñooñu.
Dëgg la.
Parce que ñi nga xam ne si képp kuy nit ak Yàlla ku fi Yàlla su borom indi bañ nañ la ngir lan? Parce que àndoog ñoom. Seen manhaj kenn du ko gëstu ba xam ko di ànd ak ñoom, parce que seen manhaj dafa salte. Ki ko jiite mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, moo sas tarixa wahabiya. Ab tarixa la.
Dëgg la.
Moom moo ko sas. Biñ koy sas ci anam bi nga xam ne si anamu violence ci lañ ko sas. Parce que Muhammad ibn Abdul Wahab ci histoire am, boo ko dee liir, mooy ki njëkk a jàkkaarloog moroomu jullitam di ko rey pour mu bokk ci ay ñoñam.
La ilaha.
Dugg ci jàkka jël ay jaasi di reyanteeg ñoom pour ñu gëm leen ci force.
Allahu akbar.
Amul benn nit ku baax koo fi mën di tudd, maanaam ñu bëgg ko wala ñu taxaw ci minbar di wax ba tudd kooku noonu. Te dañuy indi ay borom xam-xam yoo xam ci seen kuréel lañ bokk.
Dëgg la.
Benn ñu indi la Ibnu Taymiya, te Ibnu Taymiya yi ñenn ñi neñ bokkuñ ci ñoom.
Ibnu Taymiya bi mu faatoo bañ sang ko, ndoxum sangin ma dañ ko doon jiiroo di ko naan, te ñu ngi ni tajin ziyaar yi gii nii dañ koy dàq. Yooyu beneen jataay la boo xam ne dafa laaj leeral bu bari.
Macha Allah.
Usaymin dañ koy tudd ci seeni jataay. Bun Baas dañ koy tudd ci seeni jataay. Ibnu Qayyim dañ koy tudd ci seeni daxwa. Lan moo tax mënuñoo indi exemplaire yi ci ku ci mel ne Seydi Hadji Malick Sy wala Seexul Xadim, ah, wala Sëñ Abdoulahi, Maam Abdoulaye Niass, wala Cheikh Ibrahima Niass, ah, wala Seexuna Cheikh Sadbu Abi, wala sanu sang bi Maam Issa Laay.
Macha Allah. Macha Allah, waaw.
Ah, Baay Laay.
Laay nii. Waaw.
Léegi ñooñu def fi loo xam ne si maanaam histoire mënu koo fay ci kaw suuf. Lan moo tax seeni baax baax doo xëy ba wax ko? Seeni ñooñ ngay bañ di leen dëkkale ci ay nit sawara. Nga xam ne yaa ngi jël sa moroomu jullit di ko yéene sawara te yoo xamoo foo jëm.
Dëgg la.
Te buñ la laajoon dëgg-dëgg lan mooy biddaa, mënoo koo leeral.
Mënoo koo leeral, macha Allah. Doy na waar.
Gis ko daan ne maanaam jàng, maanaam nit ku dee nga jël ab kaamil nga tasaare ko, ku ci nekk jàngal ko, du jariñ dara néew ba.
Waaw, loolu la ñu ngi koy wax lu bare bari. Seen xutba jàkka yi sax ñu ngi ko ciy wax.
Daan ne li lay jariñ yaa ko mën a liggéeyal sa bopp. Waa xanaa kon néew bi faatu bañ tëral ko war koo jullee, jullee gi ñu koy jullee du ko jariñ dara ndax dañ koy ñaanal.
Dëgg la de.
Ah.
Waaw.
Xanaa kon julli mbooloo, imaam ba ñemi jiite, imaam ba képp mooy jariñ, waaye ñim jiite jariñoo wuñ.
Ndax moom mooy jàng.
Ndax moom, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am yoo xam ne si maanaam day dem ba Yàlla moo lay weer ci kaw jaam ñi.
Est-ce que
Moussa, micro bi yaa ko moom. Lew na la. Yaa ngi dégg? Nga ne ma may naa la ko sëñ Modou Touré.
Waaw.
Man bu ma ko jëlee jariñoo naa ko wala jëriñoo ma ko?
Dëgg la de.
Ah.
Waaw.
Alxuraan ñu ne bu fekkee ne da ngaa jàpp jàppum farata, julli julli farata, araf woo ci baa ngi jàng dañ la bindal 100 tiyaaba. Léegi 100 tiyaaba yooyu yaa ko moom.
Waaw.
Sañ nga koo may néew wala sañoo koo may?
Waaw.
Waaye si bi lii dafa laajul sax am njàng.
Wallaay. Wallaay, dëgg la.
Sa alalu bopp la, yaa ko moom, sañ nga koo may, sañ nga koo may kii.
Ku la neex, wallaay, ku la neex.
Nañ bàyyi sunu caaxaan yi. Parloo bi, caaxaan yi nañ ko jël ñu teg ko fële.
Macha Allah.
Alxuraan kenn mënu koo daj, ñaan kenn mënu ko koo daj, ku ko dajji dajji alxuraan.
Dëgg la.
Ku ko dajji dajji alxuraan.
Macha Allah. Acca sëñ Modou, leer na nañ leeral yi émission bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ah, gars yi kontaan nañu de. Xam-xam dëgg moo fiy feeñ, wax dëgg fa Yàlla. Acca ñu ñëw nag yaaram ci li nga xam ne itam yaa ngi ciy jublu. Muy wàllu daara alxuraan bi nga xam ne yaa ngi koy sànc, ak jumaa bi nga xam ne itam fas yéene nga koo liggéey. Boobu itam lan ngañ ci mën a wax yaaram balaa ñoo dugaat ci beneen bi?
Waaw, xam nga dañuy dolli sant sunu borom. Ndax jullit missionnaire la ci kaw suuf.
Dëgg la.
Ab jullit dëgg-dëgg, la mu war a gëm ca ab xolam mooy àdduna dañ fiy jaar jàll.
Dëgg la.
Fa ñuy sax mooy yowmal xiyam. Te loolu kenn waru koo weddi, ndax ku ci nekk ci ñun nii boo ko laajee sa maam wala sa maamaat mu ne la mi ngi ci biir suuf. Kon ñooñu jaar nañ jàll.
Dëgg la.
Kon ñun ñii nga xam ne si ñun ñoo fi nekk tamit dañ fiy jaar jàll. Waaye nag dafa am loo xam ne si bu dee missionnaire ci yow, fexe koo matale ba mat sëkk. Dunduk àdduna jërta xëccoo, alalu àdduna jërta xëccoo. Li jër a xëccoo mooy alalu yowmal xiyam, loo xam ne si daf lay jariñ ëllëg.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne si jëf la juy sax ba taxawaayu bisu pénc ba. Muy jëf ci yoonu Yàlla. Daaray alquran ji nga xam ne si ñi ngi koy bëgg a taxawal dafa am dëkk bu nekk ca gannaaw Louga.
Louga.
Biñ gëstoo bu baax a baax, comme nii may def émission rek, genn góor gu mag a mag seetaan ma, sopp ma lool, yëkkati suuf su yaatu may ma ko.
Jërëjëf.
Boo xam ne si toll na ci 50 sur 50. Maanaam ëpp na sama kër gii nii.
Macha Allah.
Yaakaar naa bu fekkoon ne comme niñ ko doon waxee, niñ koy waxee ci beneen métrage bi, dana toll ci ay 1000 mètres carrés. Ñu bëgg faa taxawal daara ju mag a mag, ndax gis nañ ne alxuraan dafa xaw a tumuraanke.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ba ci seen mag yi, boo jullee ndoog ñoom ni ñuy taree alxuraan ji ak maanaam seen julli gi ni muy doxee rek, da ngay xam ne lu bari tumuraanke na fi. Ñu am yéene taxawal fa daara alxuraan ju mag, doo xam ne lu néew néew dana jël 3000 personnes.
Allahu akbar.
Te yéene biñ am mooy dongo daara yooyu noonu duñ génn.
Duñu génn.
Déedéet, comme di génn di yalwaane ak yooyu, déedéet.
Dëgg la.
Ndax bëgg nañoo def ci ñoom éducation de base. Ci wàllum yar, yar ci doxalin, yar ci jikko, yar ci communication. Ak xam-xamu diine islam bi nga xam ne si moom moo tax ñun ñu juddu, mu nekk ci seeni dënd fees ci dell.
Macha Allah.
Ñoo leen di fas yéene toggal añ ak reer. Ñun képp nag mënuñoo jàngal ñëpp, waaye dañuy jël ñoo xam ne si xarañ nañ ci alxuraan.
ay jàngalekat la ñuy doon Jàng alxuraan.
Waaw.
Ñoo xam ne si maarijil uruful alquran dañ koo xam bu baax a baax, maîtriser ko. Doon boroomi kàngam. Ñetti parti nag lañ koy def. Parti bi ñi nga xam ne si ñoom ñooy jàng, ñooy tàmbalee. Ba nañuy wàccee ñoom ñoo fay nekk.
Dëgg la.
Bu ñu wàccee dañuy am ñoo xam ne si ña wàcc, nga xam jëm ci mokkal alquran. Beneen parti bi ñoom ñoo fay nekk. Beneen bi nag ñi nga xam ne si mokkal nañ bay jàng xam-xam képp ñoom ñoo fay nekk. Nga xam ne duñ jaxasoo.
Macha Allah. Duñ jaxasoo.
Fii ñuy jàng xam-xam la, fee ñi toll ci waaj a mokkal, fii ñuy door a tàmbali.
Dëgg la.
Ñoo leen di jox añ ak reer te liñ ci soxla toll na ci 3000 personnes. Jàngalekat yi tamit ñoo leen fas yéenee fay ci sunu man-manu bopp.
Macha Allah.
Te donga yeeg ku fay dugg tamit soxlawuñ sa 1 franc nga ñu koy fay par weer.
Allahu akbar.
Budget bi nag toll na ci 750 millions ndax daaray alquran la ak jumaa ju mag a mag moom lañ fas yéenee taxawal.
750 millions.
750 millions dana ko toll. Di ci woon ak képp koo xam ne yaa ngi naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah.
Macha Allah.
Di la woo ci liggéey bi Yàlla bi. Liggéey bi Yàlla mi nga xam ne si képp ku koy liggéeyal, bu la fayee nga am loo xam ne si doy na la sëkk añ ak reer ak sa njaboot ak say wajur. Ndax dañ ne liggéey ci yoonu Yàlla mi ngi mel ni bàq bu tooy, loo ci jëmbat mu sax. Loo jëmbat mu sax nag waxi wolof la. Njariñ lay doon ba ilaa yow mi diin. Ginnaaw banque yi nii ngay dem dafa denc say millions. Ñu wutal la intérêt luñ la ca dollil.
Waaw.
Askantuma ak Yàlla mi nga xam si moom ngay liggéeyal.
Wallaay dëgg la.
Képp koo xam ne si defal nga ko doo ko réccu. Yow mi àttanal jëf ci doomu aadama yi, yaa ngi jëfal Yàlla. Waaye ñun ñu ngi lay woo tamit ci jëf gi nga xam si mooy dëgg-dëgg jëf Yàlla. Ndax alquran yi yeewu ci kaw suuf bu fekkoon ne ñi nga xam si mokkal nañ ci araf ñëpp Yàlla su borom jëlee na leen fi àdduna tukki.
Dëgg la.
Li fekk ko xam benn xaraf mi ngi ci kaw suuf rek. Alhamdulilahi rabbil alamina. Jàmm mën nay am ci dëkk ba. Te li feek réew la moo xam ne si alquran ma nga fay daanu saa su nekk ñu di ko jëfe, di ko sellal. Sellal di ko settantal comme ni ko Yàlla di waxee afala yatadabbaruna alquran, réew ma mën nañuy nekk ci jàmm.
Macha Allah.
Réewu jullit yi ngay gis yépp ñuy tàkk ay musiba di fa am. Maanaam dañoo jëfewut alquran.
Dëgg la.
Alquran ki koy jëfe dëgg-dëgg ba mu tàbbi ci sab xol nit ku sell lay doon. Waaye da ngay gis koo xam ne day yendoo a jàng alquran, guddi jotee mu fanaan ci jabari jàmbur.
Ah, loolu de araam.
La muy jàng jëriñu ko dara.
Wallaay dëgg la.
Gis koo xam ne ngi yendoo a jàng alquran, bu gisee ko Yàlla suñu borom teral sax xol ba di naqari.
Est-ce que
Xol ba dafa yàqu te dafa laajaat defaraat. Te xol bu laab alquran da koo indi. Illa man atallaahu bi qalbil salim.
Macha Allah.
Kon képp koo xam ne si maanaam da ngaa jóg ngir liggéeyal sunu borom, te Yàlla mi ngay liggéeyal amuk pay gu mat sëkk, ñoo ngi la ciy woo.
Macha Allah.
Dem nañ ba nar ñoo joxaat beneen terrain bu mu taqalool boo xam si daal buñ ko xaymaa dëgg dëgg dëgg, kër gi dana rëy lool ba jéggi day wax dëgg Yàlla. Rëy na lool ba jéggi day, maanaam daal lu mu néew néew mën naa toll ci 1 hectare ci exemple.
Macha Allah.
Lañ ci soxla.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ciy sàkku képp koo xam da ngaa pare pour liggéeyal islam, ndax ñi bëgg a jëfal islam bari na.
Bari na.
Waaye xamaguñ fan lañ koy jaar.
Xamuñu fan la ñuy jaar.
Kon nag yoonu islam a ngi nii, maa ngi ciy woo ñëpp.
Dëgg la.
Man sëñ Modou Touré. Di tëjee foofu samay kàddu, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala saxal ci réew mi jàmm. Te dolli ñuy tawféex ak xéewal ak i teraanga.
Macha Allah.
Maanaam ñaan gi ñu yëngu. Chaque samedi ak dimanche. Fas nañuy yéene di sang ci gratuitement.
Ah, loolu xanaa lu bees la yaaram.
Chaque samedi yàgg naa koo def nag, waaye dama koo mës a fësal.
Waaw.
Dama koo mës a fësal.
Waaw, ci émission bi waaw.
Waaye chaque samedi ak dimanche.
Waaw. Waaw.
Fas na ma ci yéene sange gratuitement.
Fii ci biir kër gi.
Fii ci biir kër gi, càngaay bi may bi nga xam ne si moom la ñuy defal jaam ñi. Luy raxas aw yaram ba mu set la. Leen li lu lay musal ci bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Leen li kaaraange lay doon. Leen li ubbeeku.
Allahu akbar.
Ñeenti càngaay yii nii lañ fas yéene may jaam ñi.
Chaque samedi ak dimanche.
Ak dimanche yàgg nañ koo def, mais dañ ko mës a waxtaane.
Waaw.
Chaque samedi ak dimanche gratuitement fii sama kër ci Ndindik Serigne Fallou.
Est-ce que
Kër gi nag neex naa xam, naqariwut a xam.
Dëgg la.
Boo ñëwee tey jii ne ba kër Baye Karim, da ngay laajte pencum Ndindi. Boo ñëwee ba kër Baye Karim, xam nga deux voies la.
Waaw.
Voie bi boo jugee jumaa ji jël ko, doo jàdd di wër rond point bi, déedéet, da ngay jël nii rek jubal.
Waaw, tout droit.
ba agsi ci penc mi. Nga laajte ci arrêt bu mujj bi. Boo ñëwee ba ci côté arrêt bu mujj bii, foo ne ana kër sëñ Modou Touré, ñun la mi ngi nii.
Wallaay dëgg la, waaw.
Waaye samedi ak dimanche googu 10 heures la ñuy tàmbalee.
10 heures ci suba.
Waaw, 17h30 dañuy arrêté.
Dëgg la.
17h30 nit ki fu mu mën di jógee, boo moytul kër gi sax du fi dugg. Parce que ah, nit ñi boo leen toppee ci seeni soxlay bopp, duñ jaamu Yàlla, duñ la jaamuloo Yàlla, doo jaamu Yàlla.
Déedéet.
Day am loo xam ne si nag sa digganteeg sa borom la, da nga koo war a matale ba mu mat sëkk.
Macha Allah.
Dañ ciy soxla suñu bopp, di soxla tamit di waxtaan ak suñuy soxna ak suñuy njaboot. Bëggu ñuy jël suñu temps bépp di ko passé ci nit ñi, bàyyi suñuy soxna ak suñuy njaboot.
Walaay, dëgg la.
Am nañ ci ñun ak am ci ñun wàll.
Macha Allah.
Moo tax maanaam règlement yi nga xam ne si tëral naa ko, nañ ma ciy jàppale.
Macha Allah.
Samedi ak dimanche, képp koo xam ne si maanaam yaa ngi fi ñëw, 10 heures la tàmbale, 17h30 mu jeex.
Mu jeex.
Sama kër gi tamit képp ku fi ñëw di ma seet si, li ma gënal bu fekkee ne jox nga ma respect, jox ma wàccuwaay.
Waaw, ngeen dëggoo ba pare. Waaw.
Bala ngaa ñëw, boo ma woowee appel normal jotoo ma, woo ma ci appel WhatsApp bi. 10 heures lay ubbi. Ba tey jii nii 17h30 dootuma nangoo recevoir mbindeef mu Yàlla bind.
Dëgg la.
Boo jugee woon Europe sax, boo ñëwee doo dugg ci kër gi.
Macha Allah.
Parce que liggéey dafa am heure tàmbali ak heure wàcc. Loolu nañ ko xam. Ak soxla boo mën di am, boo digloo sama kàddu da nga tënku ci lii. Kon maa ngi tëjee foofu sama kàddu di ñaan Yàlla su borom saxal jàmm ci réew mi.
Macha Allah.
Di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf.
C'est meilleur. Ngoye TV, c'est meilleur.
Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube ngir ngeen di mën di déglu.
Mën di seetaan lu ñu mën di dugal nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur.